Mbokki Ndar, asalaamaaleykum. Dinaa waxtaan ak yéen ci lu gàtt. Après ñu bàyyi moom dina tëj, ko defee mu tëj affaire ya. Ñu ngi leen di dellu nuyuwaat, di leen ziyaare. Dama wax ak yéen léegi ne leen mbir mi, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Xam nañ seen xër ci ñun, waaye xam ngeen it seen cofeel ci yéen. Damay wax toujours ni su ma ragaluloon ñu mere ma, su ma ragaluloon, su ma bañuloon ñu mere ma fële ca Casamance, dama naan sama première ville mooy Ndar. Kon bu newul première tam mooy deuxième, ndax dama bokk lu bëree bëri bëri ak Ndar ci deret d'abord, ndax sa waajur bu jigéen Ndar gii la sokki ko. Waaye it muy dëkk boo xam ne daf ñu marqué ci wàllu njàng, muy njàngu nasaraan di njàngu diine. Moo tax su may ñëw Ndar, damaa ñëw sama kër, damaa ñëw sama dëkk, damaa ñëw seet si samay nijaay. Moo tax ma war fee am sañ-sañ nag. Bu buggee ëpp may leen yéen waa Ndar nag, teg leen ci suuf. Modou Mbène, li ñu waxoon deful loolu, te li ñu def Ndar tey, bi ñu commencé campagne ba léegi defuñu ko fenn. Waaye jar na ko, ndax seen mobilisation fii tam def naa bi ñu commencé ba léegi amul fenn. Campagne bi tey lay jeex, tey minuit la campagne bi di jeex. Te xam ngeen ni dese woon nañu ay étapes yu ñu waroon def. Kon temps bi gàtt na lool. Meeting de clôture bi ñu ngi ko prévoir fële ci Mbour. Te wax naa leen ni délégation bi ma àndal, bi ñu jógee Podor tey ci suba, defe naa booru midi lañ fa jógee ba ni ñu egsee fii. Gis ngeen ko, yéen a ko doon suivre ci live yi. Dëkk yu bari jaar nañ fa. Ay nit yoo xam ne dañoo woor, topp ci naaj bi di daw, ndogu bu baax sax ndoguwuñu ko, xëdduñu. Bu ñëwee ba fii ne leen may leen ñu rek yeewi leen ñu, ngeen war ñoo mën a yeewi. Kon léegi dinañu waxtaan tuuti ci li ñu tax a jóg, mooy ñi ngi dëgmal fii ak 2 fan rendez-vous bi nga xam ne jàpp naa ni bi Sénégal di Sénégal ba léegi musuñoo am rendez-vous bi nu amee solo. Rendez-vous bi ñu jëm nii, ci la Sénégal di def di jël la bonne décision définitivement, wala ñu lajj nag continuer di suux définitivement. Foofu la ñu toll. Dama naan 1960 bi ñuy jox indépendance sax, rendez-vous gannaaw suba bi moo ko ëpp solo. Moo tax nag kenn ku nekk ci ñun dafa war a xam enjeu yi lan la. Enjeu yi mooy tànn enfin, balaa ñu naan tànn nit, enfin ñu tànn un projet boo xam ne c'est un projet bu war a changer Sénégal. Changement bi ñuy xaar, changement bi ñu bëgg, mooy changement bu ñuy yóbbu vers le développement, vers le progrès, mais également changement bi andiwaat njub ci dëkk bi, andi fi jubal, andi fi jubbanti. Loolu la leen président Bassirou Diomaye Faye wax. Te nag dañ leen wax, du waxantu de liñ leen wax, ndax Sénégal boo waxee dañ naan ñii foo tôt ou tard ci problème la ñuy jëm, parce que nguur moo mel noonu. Waaye suñ leen nee Sonko mooy Bassirou, Bassirou mooy Sonko, ñun xam nañ tax ñu wax ko. Man xam naa li tax ma tànn Bassirou Diomaye. Kon li ëpp ci yéen wala ñu fi nekk ñëpp, dafa am fu ñu jaar ay ati ati at. Ba ñuy door ci politique 2017, néew naa fii ci campagne élection législative, dugg naa Ndar ba génn, dem ci marché Sor, fu ne ma wax fa, gars yi naan kii mooy kan. Loolu yàggul, 2017 la woon. Ñuy dox di dox di dox ba tey Ndar, gëm naa ni 100 boo jël, peut-être 80 yi ñu ngi ànd ak ñun. Man loolu laa gëm. Kon dafa am liggéey bu ñu tàmbali woon di dox ba yegg si fii. Élection législative, élection locale yi le passé, ñu ñëw fii def fi campagne. Déedéet, jotumaa ñëw def campagne. Ñi ñu tabboon fii Ne man maa ñëwul campagne moo tax gañewuñu. Ñu doxaat ba élection législative, ñu bàyyi lépp ñëw campagne fii, ànd ak yéen waa Ndar, ngeen wóolu ñu jox ñu député yi. Loolu nga xam ne dox na ba egsi fii, est-ce que Ndar dina delluwaat gannaaw? Est-ce que Ndar dina delluwaat gannaaw ba dem ba voteel keneen ku bokkul ak ñun? Moo tax changement bi nga xam ne mënut a ñàkk, parce que fu ne dem naa fa, dem naa Casamance, dem naa Tambacounda, Kédougou, jaar nañu Kaolack, dem nañu Kaffrine, daanaka daal zone Sénégal yëpp dem nañ fa. Waaye li ñu gis ñun mooy Sénégalais dañoo jël décision ni changement dina am dimanche bi. May laaj nag, est-ce que Ndar dina des gannaaw ci changement boobu? Parce que dañoo bëgg dimanche bu ñuy wàññi ne ah, candidat Bassirou Diomaye Faye gagné na à 65 %, ñu ne léegi yan dëkk ñoo ko gën a voteel. Bëgg naa sama dëkku nijaay gii di Ndar, bu ñu ñëwee ñu ne Ndar bokk na ci ñu ëppale ñu voteel Bassirou Diomaye Faye. Kon mbir mi dañuy njëkkante, dañuy njëkkante ci lu baax, lu war a soppi réew, lu ko war a defar. Kenn warul d'accord des gannaaw. Moo wax léegi bi ma jógee université ne dañu bëgg dimanche bu ñu ndogoo ba noppi na ñëpp génnandoo, na ñëpp génnandoo, ñu célébrer la victoire de notre candidat Bassirou Diomaye. Mënuma ñëw nag ba Ndar te duma wax tuuti ci programme. Suñu programme la ñun ñëpp, ndax moo newoon sama programme 2019, ñu toggaat ko, yokk ci ay mbir, mu doon programme Diomaye 2024. Fii Ndar xam nañ li fi nekk. Man de fii laa defee sama étude universitaire, jàngee naa fi alquran. Waaye su ma demee Santhiaba wala ma dem Goxu Mbàcc wala ma dem Guet Ndar, ni ma ko bàyyi woon yaa 25 ans noonu la mel ba léegi. Gisuma ci changement. Dafa mel ni sax dafa dellu gannaaw, ndax bi ñu dugg see ci dëkk bi, nee naa Modou Mbène, ma ne ko: waaye yéen ana seeni lampe? Ndax artère principale bi jógee police ba marché Sor, artère boobu xanaa kay biir koñ yi su lëndëmoon sax, artère boobu war naa leer. Ba ci pont bi, boo yéegee pont baa ngi lëndëm kurus. Kon dara changé wul Ndar. Ma jàpp ni nag Ndar warul woon mel nii, ndax Ndar référence la musa doon ci Afrique laa wax de, waxuma ci Sénégal, ndax première capitale Afrique occidentale fii la woon Ndar, première capitale Sénégal fii la woon Ndar. Liñ fi formé ci Sénégal ci ay intellectuel ñu jógee ci Afrique yëpp doon jàng si fii, kenn dafa xamul nu mu toll. Kon Ndar warul woon mel nii mu mel. Ma jël jukki nag tuuti ci programme bi. Professeur wax na ko léegi, dañuy wax gaz di wax pétrole, waaye gaz moo ëpp tey solo que pétrole, parce que dañu nekk ci transition énergétique ba nga xam ne de plus en plus li ñuy wax les énergies fossiles, nit ñi dañ koy bàyyi di dem vers les énergies renouvelables. Mais gaz moom mooy énergie bi nga xam ne gëm naa ni ilaa yawmi diin àdduna da koy soxla. Ñu ne nag am nañu gaz gu bëree bëree bëri, Yàlla def mu nekk fii Ndar, diggante Ndar ak Mauritanie la gaz gi nekk. Ma bëgg a wax lu tuuti ci loolu nag. Gaz googu moo defar ay réew yu bëree bëree bëri. Boo gisee Russie am doole ba mun a xoj yenn saay tubaab yi, gaz am moo tax. Boo déggee Qatar am doole, gaz moo tax. Gaz defar na ay réew ci diir bu gàtt gàtt gàtt. Gaz ñun ñu am ko fii, waaye est-ce que xam ngeen ni bu ñu sàgganul 30 ans yi di ñëw, ñu ngi 2024, donc ba 2054, bu ñu moytul du ñu gis dërëm bu jóge ci gaz boobu. Li ko waral mooy ñaar. Benn mooy contrat yi ñu dem signé te dara baaxu ci, ñu signé ko, tubaab yi nax ñu, signé ko ci anam yoo xam ne baaxul ci suñu réew. Ñoom dinañu gagné pendant ay années, ñun ñu doog a am recette yi. Ñaareel bi mooy ñoom dañoo profité ci suñu ñàkk expertise, daal di gonfler seen charge, Ci phase bi ñu nekk nii, muy phase du développement, ñu gonfler seeni charge. Li waroon jar 100, ñu facturer ko 1000, ba nga xam ne bu ñu commencé di amortir, dinañu toog ay at yi at yi at duñu pare amortir. Loolu mooy li dal Sénégal. Moo tax ñun ñu dig leen ne bu ngeen ñu wóoloo ba jox ñu réew mi, kenn mënul tere contrat yooyu ñu tegaat ko ci table bi, renégocier ko. Parce que nag ñiñ ko jox, Yàlla xam ne ni suñu réew ko gën a soxla, jeunes yi fi nekk ñoo ko gën a soxla, te gaz bi mun na fexe, mun nañu jàppale ba kenn ku nekk ci yéen am ci wërsëgam. Donc boobu muy benn te Ndar gii la. Wax nañu léegi ci lu jëm ci napp gi, ñu ne leen contrat de pêche yi mënul continuer. Munoo am géej, am 718 mètres côte, kilomètres de côte, am li gën a baax ci jën, dem signé ay accord, ñoom ñu andi seeni bateau usine, ramasser jën gi yëpp dem. Suñu mool yi bu ñu demee duñu gis jën. Loolu mënul continuer. Suñu waxee napp nag, waxuñu rek dem napp ak gaal yi dellu si, waaye teg ay unité industrielle yoo xam ne la ñuy napp fii lañ koy débarquer, traité ko fii, def ko ci pot yi fii, exporté ko, mu mën a andi valeur ajoutée, mun a andi devise ci réew mi. Loolu mooy suñu programme ci wàllu napp gi ak ci wàllu ressources naturelles yi. Léegi nag tudd nañ fi léegi wàllu bël bi. Bël bi nag yàgg naa ñëw fi Ndar di ko wax, ndax techniquement lu jafee régler la, waaye lu ñu mën a régler la. Xam ngeen li ko andi woon fii, ki fi newoon président ci jamono jooju, mu am at boo xam ne taw gi dafa taw mu fort trop, géej gi naroon déborder. Ñu ne il faut ñu solution. Mu ne kon nañu ubbi lu ndaw pour ndox mi jaar foofu, parce que dañu demoon ba ne ndox mi boo moytul dina ñëw ci Saint-Louis, inondation dina fi am. Waaye nag solution boobu bu dee réglé woon na problème bi, andi na problème bu gën a rëy, ndax biñ koy ubbi bël bi, biñ koy ubbi ay centimètres la woon, tey ay kilomètres la. Kilomètres yooyu nag, pour nga dem ba tëjaat ko du lu yomb. Am na loo xam ne ay borom xam-xam liggéey nañ ci yu waa université Saint-Louis bi. Man yor naa rapport yi, am na ay solution yu ñu proposé, waaye dafay laaj état bi def ko farata, def ci alal gi mu ci war a def, parce que tant que ñu ngi koy bàyyi, li muy andi ci problème ak li fi rot ci ay bakkan pour traverser rek dem mun a nappi, loolu defe naa musiba la ci Ndar. Kon mbokki Ndar, réew caaxaan yoru ko. Maa ngi dégg nag ñu ngi attaqué suñu candidat. Ñu ne suñu candidat ba heure bi mi ngi caravane à Thiès. Ñoom seen caravane, seen candidat démb mu nga woon TFM naan nii la ñuy solo ak nii la ñuy takkee karawaat, parce que man dama liggéey ak moom, xam ko. Yàlla xam na ni attanul réew mi, attanu ko de, attanul réew mi. Bu ngeen di wër, xam nga bëgguma wax lu ëpp ci moom, parce que seq nañu relation humaine, waaye dama ko yàgg a wax ni bu dee lu jëm ci état bi, sa gis-gis dafa jaar nii, sa mbos jaar nii, parce que man dama nekk fonctionnaire di inspecteur des impôts, moom muy inspecteur des impôts. Man ma gëm ni li ma nekkoon di fonctionnaire njëriñ réew mi la, waaye du jëriñoo réew mi. Moom mu jàpp ni fonctionnaire bi mu nekkoon jëriñoo réew mi la, waaye du jëriñ réew mi. Moo tax mu yor ay milliards, man yoruma ay millions, parce que bokkuñu gis-gis. Kooku mënul yor réew mi. Waxuma ko pour soxor, parce que bokkuñu, waaye man awma sago ci Sénégal. Luy yàq Sénégal rek naa ne lii day yàq Sénégal. Du liggéeykat benn tayal la, waaye ay loxoom setul. Kooku mënuñu ko jox réew. Ab fonctionnaire milliardaire kenn mënu ko jox réew. Nañu waxante dëgg. Ku ne moom kër gi mu tabax Almadi, kër gi mu tabax Almadi, nee na dafa dem leb banque. Kër googu ay milliards a ko tabax. Salaire fonctionnaire nooy demee banque ñu lebal la ci ay milliards? Xam nga dañoo jàppee Sénégalais ay dof. Laaj leen ko terrain ba nu mu ko amee, ndax moom bi muy dagg terrain maa ngi woon impôt domaine, jëndul terrain bi de. Laaj leen ko nu mu amee terrain bi, laaj leen ko nu mu tabaxee terrain bi. Te loolu mooy li gën a tuuti.
Kon bu ñu naxante, réew dañ koy teg ci loxo, loxo yu set wicc. Bassirou Diomaye Faye liggéey na lu mu ëpp 15 ans impôt, musul sàcc dërëm, musul jël suuf su mu moomul. Am na xam-xam, gone la, sawar na. Bassirou Diomaye, léeg-léeg ma sant ko liggéey, damay toog bay 22 heures, ma ne ko li yow rek am ko mën a defal. 4 heures du matin la may envoyé mail, day veillé guddi gi yëpp liggéey ko. 4 heures du matin mu envoyé ma ko. 6 heures nga jóg di julli, mu wol ne la: "Président, pare naa liggéey bi, envoyé naa la mail bi." Parce que lekkam bëriwul, waxam bëriwul, ku ko gis xam ne attan na boppam, du daagu. Kooku attan na réew mi, attan na réew mi. Nañu bàyyi caaxaan yi. Suñ leen ne koo dégg mu lay wax expérience rek, expérience su sàcc ak randal la, waaye du expérience liggéey. Kon mbokki Ndar, tànneef gi ñu jëm mooy tànneef gi gën a am solo bi ñuy indépendance ba léegi. Buñ ko ratee, 5 at yi di ñëw dina métti ci ñun. Dinañ continuer tey la réew mi, te am na ñoo xam ne candidat tubaab yi lañ, duñu candidat Sénégal. Ku leen gëstu gis passeport France seen poche. Ñooñu kenn du leen dénk réew. Ñun dañ leen wax ni projet la ju séq ak yéen, te politique gi ñuy def jaamu Yàlla la, du alal guñ ciy ut, du daraja guñ koy ut. Ñun dañoo bëgg ëllëg bu ñu demee taxaw suñu kanam borom, ñu ne: "Ah, waa ji de julleem takk na suuf, kooram takk na suuf, ak leneen ak leneen, waaye li mu doon daj ngir askanam mun na koo jàllale." Ñun loolu moo tax ñuy politique. Kon wóolu leen ñu, dañu bëgg Ndar dimanche, dimanche incha Allah, dañu bëgg am lu ëpp 80% fii Ndar, lu ëpp 80%. Te loolu yéen jeunes yi yéen a ko mën a garantir, yéen waa Ndar yéen a ko mën a garantir. Lu ëpp 80% la ñu bëgg Ndar. Kon nañu jàpp ci liggéey bi, xam ni Yàlla tàccu nañu, am nañu possibilité jël suñu destin en main. Te su ngeen gisee ñi ànd ci coalition bi yëpp te di waa Ndar, xam ngeen ni c'est des personnes de valeur, xam ngeen ni du ñuy jaar seen ngor, xam ngeen ni ñu gëm réew mi lañu. Noonu la amee ci ñu àndal feneen ci Sénégal. Kon nañu jàpp ci liggéey bi, terminer ko bii fa muy njëriñu Sénégal, di seen njëriñ yéen ndaw ñi particulièrement. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan nag, di leen ñaan nag ngeen gunge ñu ci gunge bu dal, surtout jeunes yi. Xam nañ seen xër, mais yërëm leen tuuti sécurité bi, bañ a xëccoog ñoom. Ngeen gunge ñu, ñu mun a génn tegu ci yoon bi, ñu génn tegu ci yoon bi, daal di dem terminer en beauté fële ci truc bi. Léegi nag nee leen ma daaneel balaa ñuy ñaan.